Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire, garanti ko ci.
Kon ñaari baat yi nit ku nekk daf ko war a am. Nit ku nekk war naa am fulla, war naa am fayda. Avocat boobu moom bi àdduna tukki dina xam ne Cheikh Ahmed mii am na fayda. Te ci liggéeyam laa ko fekk, ci territoire am laa ko fekk, du ci mbedd mi, du den maa tàllal micro ma won ko ne dama am fulla. Ah ah, bim solee robb taxaw di plaider laa ko won ne doom juñ yar laa, dama am fulla. Donc kon du damay brag about di rëy rëylu. Non, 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 non. Man maa ngi war a rëy rëylu ëllëg su ma dee ba Yàlla àtte ma ci yërmandeem ak mbëggeelam, bore ma ci daaru, boole ma ci këru ñu texe ñi, ba ma dugg ci aljannaam yu kawe yi, toog ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Keroog laay bàkku, mais àdduna bàkku wóorul. Ndax dara su ma benn géwél bu ñuy wax Bella, su ma bàjjan moo ma nettali, mu ne su ñëwaan Imam Hassan di ko tooñ na ko: "Bella, xanaa da nga màndi?" Mu ne ko: "Bés bu ko jar nekkatul fi, bés bu jar ma màndi téye sàngara di naan," mu ne ko, "amul ci àddina. Waaye lu jar jubilé ci àddina gisuma ko." Moo tax dof bi, ki xamut àddina, ki fàtte boppam, ki fàtte Yàlla, moom dina la gis ñu jàpp la ci prison, mu kontaan di ko ndamoo naan àqi diw moo la dal, parce que nattoo dal sa kaw, yaa ngi prison. Man mii dóor neen ma, nit ñëpp bind ne àqi Cheikh Omar Diagne moo ma dal, maa ngi suma njaboot, moom mu ngi kaso. Àqi kan moo ko dal? Kaliphone jàpp neen ko, ñu ne àqi Ousmane Sonko moo ko dal. Ana Ousmane Sonko garde corps am yi, njabootam bi ñu amee accident dee, dee gu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Bëgguma ko sax waxee nii, mais dama bëgg rek ngeen comprendre. Dee yu métti ci anam bu bizarre boo xam ne man, waaw, bëgguma ñu deeyee noonu, ñoom bëgguñu woon ñu deeyee noonu. Yaa ngi dégg? Mais noonu la ñu dee. Yàlla moom moom ruuxu yi, yuhyi wa yumiitu, mooy rey, mooy dundal. Léegi àq kan moo daloon Ousmane Sonko ba ñooñu dee? Kon mbir mi du àqi nit ñi. Mbir mi dogali Yàlla la ak coobare Yàlla. Faaw ñu xam loolu. Buñ ko xamul rek dañuy sonnal suñu bopp. Mën nañoo nekk ci internet bi di waxante, mais buñ fexe ba mu dugg ci xol yi, bu fa duggee rek dafay doon ngaañ. Xol dafa sacré. Lu dul Yàlla ak yonantu waru fa am cër. Lu dul Yàlla ak yonantu warul am cër ci xol bi. Loolu maa ngi bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax. Waaye ndax jullit bi du am kersa ni dee gaawee te tëradi mu dajeek boromam, fekk ne mu ngi ëmbaloon jaamab boromam kañaan ak mbañeel? Ndax jullit bu du am kersa ci loolu? Nit ki nga xool ba jéppi ko, yéene ko lu ne, na nga xalaat ne borom bi nga yaakaar ci lu ne moo ko moom, te ci mbëggeel la ko bind. Bim ko bindee da koo yërëm, bim ko yërëmee da koo dimbali. Yàlla jël taam bind nit kooku ba mu mat, fekk mu bind mboolem teraanga yum ko war a booleel, teg ko ci kaw suufam si di ko xool bëti yërmande. Yow nga ne danga koo bañ, nga ne kooku warta dem, Nga ne warta am lu baax, nga ne warta mel nu baax, nga ne nattu rek nga ko yéene. Maa ngi la naan doxal te wéyal, di nga dajeek borom boobu. Gis nga sëriñ si nekk Sénégal def neen mboolem mbaax, waaye commencé wut ci ñoom de, dañ leen ci jur wala ñu jàngal leen ko wala ñu yar leen ci ginnaaw dogali borom bi ci ñoom. Waaye sëriñ si Sénégal si njëkkuñ fee baax, indiwuñ fi mbaax, indiwuñ fi diine, kenn leen ci jullit ñi, indiwuñ fi tarixa, ñenn leen ci tarixa yi. Waaye soo gisee ñu am cër ci xol yi, nit ñi bëgg leen, fonk leen, di xeñtu seen barke ginnaaw dogalu sunu borom. Bëgg yonantu bi la, waaye bëgg Yàlla ci jaamam ñi. Bu leen jaam ñi tooñee, ñu baal leen. Bu leen jaam ñi fenalee, ñu baal leen. Bu leen jaam ñi dogoo, ñu jokk leen. Bu jaam ñi amee lekk, bu ñu amee séddoo ak ñoom. Buñ xamut ñu xamal leen, buñ xamee ñu yar leen, buñ yaroo ñu yéegal leen ci Yàlla, tarxiya leen. Di rekk leen siq ak jaam ñi. Moo tax Yàlla xool leen ci jaam ñi, def leen xutbu, ñi ay xawsu, ñi ay fardu, ñi ay aqtaab, ñi ay awliyaullahi taala, ñi ay leneen ak leneen ak leneen. Ci jaam ñi leen ko amee. Du wirde bu bari, du njàngum alquran bu bari, du seen diggante ak seen borom. La preuve, tey li ñu bind ci ay xasida, ci ay abyaat, du pour ñoom, pour yow mi koy liir la wala ñu la koy liiral ngay kontaan. Ñoom lañ moom yóbbu neen ko. Li Yàlla jaarale ci ñoom ngir jaam ñi bégee ko moo fi des, ndax moomuñ ko. Sëriñ soosule, ku bëgg a baax soo demee baax, ku bëggut a baax buñ ñëwee ci yow nga baax, ku ànd ak ñoom sax da ngay baax. Loolu tax na ba ma bàyyee leen seen liggéey, di ko rafetlu lool. Képp kenn ci ñoom lu baax laa xam ci yow, duma ko wax ba àdduna tukki. Lu bon duma ko wax ci yow ba àdduna tukki, lu baax rek. Ndax nit dana tollu fenn, boo ko xoolee gis ci moom lu bon rek yaa bon. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, yéen ngeen koy wax Serigne Touba, tur bu doyadi. Serigne Touba dafa doyadi, ëpp na loolu. Parce que tey ku nekk Touba di jàngale rek Serigne Touba nga. Serigne Touba ëpp na loolu. Waaw, li mu woowee boppam Xaadimu Rasulillahi it ëpp na loolu. Xam nga problème yi tiijaan yi ak ñu dul tiijaan ak ibaadu yeeg ñu dul ibaadu ak murit yi, xam nga lan la? Ñoom dañu teg Serigne Touba foo xam ne Serigne Touba weesu na ko. Te it ñu gëm ne fu murit yi teg Serigne Touba yeggu fa. Lii rek mooy problème bi. Waaye su fekkoon ne dañu nangu li Yàlla def ci moom rek, jàmm day am, tranquille. Dama utiliser moowu tiijaan yi, mais pas vraiment tiijaan, ndaxte Cheikhu Tidiane mu ne ku ma xam man rek ngay xam. Mais nit dina mbubboo tiijaan di tooñu murit, fekk xamut lan la këri diine yi jàngalante, xamut lu ñu séq. Waaye maa ngi seedeloo Yàlla ne murit bu dëggu su gisee tijaan daf koy for wann. Waxuma da koy lekk de, waxi wolof la. Mooy for wann mooy ki nga bëgg ba mu gënal la sa bopp. Waaye tijaan dëgg bu xamee, bu gisee murit da koy for wann, ndax loolu mooy wane ne ñun li ñu tàqale mooy daw dugg ci lislaam moo ñu tàqale. Ci naka? Il faut ngeen déglu ma attentivement pour mën a dégg li may wax. Murit bi ak tijaan bi, xaadir bi ak laayeen bi, xam nga lu leen tàqale? It's very simple. Làqu ci lislaam moo leen tàqale. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa xuus ba dajeeg Yàlla, xam yoon wu jëm ci Yàlla te amul benn sikk sàkk. Maam Maodo mel noonu, maam Limaamu mel noonu, ak sëriñ bu sa xel xalaat. Ñu di la yar, di la tënk ngir nga jaar ci yoon boobu. Sufiyanke bu lay yar, doo mën a bëgg keneen ku dul sa sëriñ, kenn rek ngay gis. Xam nga tey nga ànd ak nit mu woola ci ànd nawle, nga toog ci àddina waxal ko lu baax, Bu dee gor nga, lu métti métti am na lu la sa ngor dul may. Dëgg-dëgg suma diggante ak Serigne Mboup, su ma ci waree wax damay am kersa ci suma bopp. Li tax ma am kersa ci suma bopp mooy sumay kilifa yi ma jiitaloon ci suma bopp. Ci commencement ba leen ma ne kii du ku ñu war a àndal, ndax njëriñam bariwut, balaa am njëriñ ci doomi aadama rek daf la soxla. Oto bii mu la jox dina ko nangu, même déggante bii ngeen di déggante dana dakk, te su dee am na lu mu lay jox dana ko dakkal, soxlawu la lu mooy campagne. Bum la jaral ñàkk say mbokk, bum la jaral ni la nit ñi bëggee woon mu dëñ, bum la jaral ñaaw ak say mbokk. Ma ne leen joxe naa kàddu te góor amul lu mooy kàddu. Seydina Ousseynou ba muy dem Karbala xamoon na ne dana demee, dafa joxe woon kàddu. Ma kaf sax na leen doomi buur laa, xaw ma daw. Mu ooma ci ànd nawle, ma gëm ko, téye ko. Premier jour bi ñu gisante, li ma wax mooy lu la teree am alal. Ma ne ko xanaa ñàkkoon a gis ko, mu ne ma danaa la dimbali. Ci biir campagne bi biñ may proposé lu nekk, su ko yëgaan lenn la may wax: suñ paree dina la dooleel chambre de commerce ba nga am fa doole. May ànd ak moom di ko campagnal. Campagne yu Serigne Mboup bi ku ci gën a am doole xaw ma ko, waaye ca ñi ca gënoon a importance la bokk, te loolu histoire du ko weddi. Moo tax ba tey damay ñaan ci Yàlla mu réussir Kaolack, ndax suma ndam la. Ñu jàpp ma, agressé ma, dóor ma, vidéo ma, tasaare ko àdduna yépp. Te man ak moom ak ña ko def xam nen ne dama nekkoon menace bu mag ci li ma koy jàppale, ndax la ma ko doon waxal, anam ba ma ko doon waxee, amul ku ko mën ku dul man. Te wallahi lazim xaalis motivé wut ko, ndaxte premier jour ñu toog nee na ma aw ma vidéo boo def ma jox la lañ la proposé, waaye neen ànd ànd nawle mag ak rek, man nangul ko loolu. Te kat jógewuma ci mbedd mi dem fa, nawleem suma kilifa moo ma yóbbu ba ci moom, na ko suma rakka ngi, suma frère nga, jox naa la ko mu dimbale, ndax man nekkuma ci politique. Lii moo ma yóbbu woon ci moom. Ginnaaw biñ ma dóoree ba ma sonn ba lépp jeex, ma dem ci moom na ko dimbale ma, ma jël avocat ngir am suma dëgg te nga taxawu ma. Lim ma tontu mooy mënuma laa jëlal avocat te duma ko jël. Mu metti ma lool, doon mbir mu ruslu. Na ma demal ci say mbokk, sa mag mu jëlal la avocat, waaye man duma ko jël. Te suma mag taxut ñu dóor ma, su may mbokk taxut ñu dóor ma, bëgg ko ak jàppale ko moo tax. Noonu ma génn wax ko Al Amin Fall, message ko, mu ne ma li nga ma message du dëgg. Ma ne ko wallaay sëriñ moo ko wax. Bi mu ko waxee mu mel ni ko am kersa, na ma li ñu waxtaan bu ko waxati kenn. Ma ne ko baax na. Ànd boobu coûté na ma cher, ñàkk naa ci sumay mbokk, ñàkk naa ci sumay xarit, ñàkk ci sumay am di jàmme, ñàkk ci privilège yu bari. Jëlewuma ci lu mooy ba tey doomi adama yi di ma xoñañal ak a mettital. Jëlewuma ci lu mooy mu avancé ak njabootam ak fameem, ñu bàyyi ma man def ma nagu sarax. Waaye su démb doon tey, suma kilifa na ma demaatal, damay dem, ndax xaalis dugaluma ci, yóbbuwuma suma bopp ci moom, den maa yilif ki ma yilifa moo fa yóbbu. Moo tax may waxtaan ak ndawu Sénégal yi ne du rekk Sëriñ Mbuub, waaye bépp doomu aadama ak kum mën a doon ak lu mu mën a doon, bul nangu mu dugal la ci li lay tàqaleeg say mbokk wala nga ñaawal jëmee ci ñoom. Li ma dal mënoon naa ko noppee, waaye jàngalekat toujours jëlal sa bopp exemple, wax sa histoire, mais bul camoufler ñëw ga am looy dund dundoo ko naan téere sàngam mu ne nangam neel ma ne, ndax ñi ngay dundal génération mën a comprendre. Moo tax damay wax wax ju rëy, damay wax ma ne sëriñ bu mi ma xam man.
Wallahi lazim du jullit. Ndax jullit ay acte la, ay melokaan la. Bi ma xam nitu Yàlla la. Nitu Yàlla mooy ki soob Yàlla mu tànn ko, jël ko, def ko xaritam, def lu ko neex ci moom. Ndaxte fasut kóllëre, kóllëre gi fasu diggante man ak moom, tekki na ko. Ngor gi ma àndeek moom, wonut ma ko. Keroog bi muy nangu oto bi ma joxoon, Faal Kokki la ma boole loon. Faal Kokki indi 500 000 na ma sëriñ mu ne nga ciy paasale taxi, dina la lijjantil oto. Wallaay xaw ma rongo ñoom tuuru naam déet, waaye Faal keroog dafa am kersa, dafa am gàcc, yëngatuwut ndax dafa fekkee lépp. Ma ne ko Faal, soo demee waxal ma sëriñ na ko bëgg naa ko te Yàlla tax. Soo demee waxal ma ko ne ko sonn naa ci moom te mérito wu ma lii. Bi ma koy wax suma rongoñ yaa ngi tuuru, ndax man xaw ma jàpp bàyyi. Te fooguma woon ci àddina ne sa nawle jël rakkam jox la, ngeen ànd ci xare ba am ndam, dinga ko mën a sànni noonu. Te doo ci am looy rus, doo ci am looy seet, doo ci am kersa, doo sédd àddina. Ba tey fi ma toog, maa ngi am reconnaissance ci mboolem jëf ju rafet ju ma jëfal, ndax duma jaam te duma purux. Kon li may wax encore une fois, ànd man ak sëriñ boobu dama ci jànge lu bari, na ci ku nekk jàng. Amul lu nit di daj ci ànd lu ma dajul ci moom te awma ci benn njëriñ. Te ba tey maa ngi mettitlu su ma ànd ak moom di ci am lu ma naqari. Te ba tey maa ngi dund conséquences yi ba tey fi ma toog nii. Tey moom fàtte na ma, mu ngi ci méeréem, mu ngi ci business am, mu ngi ci njabootam, mu ngi ci yeneen projet am. Su fekkutoon ma am gëm, su fekkutoon ma nekk ci yoon, den may raatale ni ñu daaw ña fàtte. Moo tax may expliquer pour nit ñi mën a comprendre. C'est pas juste pour ñu xam kan mooy Serigne Mboup, ndax Sénégal dafa xat, ñëpp xamante, mais ñu xam ëllëg su nit soxlaa ci ñoom di wax ak ñoom, ñu xam nu ñu war a doxalee ngir bañ a dund li Cheikh Ahmed dund. Moo tax may wax ñenn ñi ne fa ma war a toroxee weesu naa ko, ndax lii yépp génnaat naa ci, waaye dafa metti ci man, dama ci wéet, dama ci sonn. Ñaani waajur fekkee na ko, xaalis fekkee na ko, ñaan fekkee na ko, muñ psychologiquement, émotionnellement, lépp fekkee na ko. Mu fekki ndimbali Yàlla, te ba tey sax génn gi des na, ndax góomi xol bi wérut. Kon daal neen leen bàyyi wante xel bu baax, te xool nu ñuy àndeek nit, te bañ ku nekk ci kombaam nga taxaw ci kanam xeexal ko ko. Su ko jigee it moom mën na laa ñàkk a jig. Te néew na ko sonn ci doomu aadama ba njëriñ am wonut la ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngir am lu la ci leer, mën a jënd, wooteel ci numéro bi affiché. Doy waar, ku ko am def lu doy waar ci kër gi. Bi doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire, garanti ko ci boo ko jëndee lañ la ci wax gisoo ko.